Liku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Di jaale nag ayu bés yi Yàlla wan nanu boppam, jële fi ay réew yu bari. Sabab yi nag bari na, noonu la ko Yàlla jubloo. Teewula seetluwaat, teewula doolee góorgóorlu ci moytu. Waaye ñoom ñëpp, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Ñi ñu fi bàyyi ci ay bokk tey suñuy bokk, ndax kenn ku faatu ci doomu aadama rek, doomu aadama yépp ko ñàkk, ndax Yàlla indiwu ko fi woon rek ci neen. Maa xalaqna samaa wal arda wa ma baynahuma baatila. Su ko defee, ñi ñu fi bàyyi it, Yàlla na Yàlla may xolub muñ te bàyyi leen fi may njàgg leen a ñaanal. Ñi yor daamar yi it, ñu gën a delloo dolli farlu gi, bàyyi jëkkante bi, bàyyi teg bët ci alal kese kese, ndax kat loolu ñuy liggéeyee lu ne lu baax mën nañ ko caa jëlee. Fu waaye dem di fa mën a jëlee lu baax nag, leneen li ko fa yóbbu it mën na ko faa jëlee. Yàlla nañu ci Yàlla musal, Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp te saxal nu ci ragal Yàlla ak yaakaar Yàlla, te dimbalal nu boppam ba Yàlla bu mu doxale suñu diggante lu ñuy toppante ëllëg. Ndax kat àjjana li muy neex neex, suñu boroom nee na ci Alxuraan am na ñu fay dugg ñoo xam ne daa am lu mu dindi ci ñoom ñu door a dugg. Ñooñu seen dugg aljana am na lu dox ak lu koy teree neex na mu war a neexe dëgg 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 dëgg. Udxuluha bi salaamin aminin. Yàlla nu ci Yàlla boole, waaye nag Yàlla nu Yàlla dimbale bañ a bokk. Wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala ixwan, ba aaya ba àgg. Mooy fii la Yàlla ñu dindi fii li muy dindi si ñun, ba bu ñuy dem aljanna ëllëg set wicc, nekk fa xel mu dal. Waxtaane nañ ko ba tey, fàttalente nañ ko ba tey. Bopp bu tuuti sedd guy moo gën fuuf bopp bu yaweeku toll nu nekk, boroom di xalaat, tëdd guddi di xalaat li mu wax diw, tëdd di xalaat li mu def diw. Loolu amul leen lu ci neen diggante ak sunu borom. Ëllëg kat dana am ñu jàkkaarloog téere biñ def seeni mbir ñoom ñëpp. Fi muy waxee ne fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Ku jëlee loxoom ndeyjooram ab téeréem, na rafet njortu ci ne lim ciy jàng lépp ñëpp dana ko mën a dégg. Waaye wa amma man utiya kitaabahu waraa zahrihi fa sawfa yad'u thuburan. Yàlla na ci Yàlla musal. Am nañu jàng seenub téere ne fekk dañ ca am ndigalu jàng, duñu sañ a bañ. Iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Tey yaway wax li nga defoon lépp, yawma tubla sarair. Am na ñuy jàng ne yaa waylatana ma li hada alkitab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa axsaaha. Ay waj moom fu mu jëm ak bii téere, téere boo xam ne loo mas a def lu mu tuuti tuuti ak lu mu rëy rëy, dara umpewu ci ndekete. Wa wajadu ma amilu xaadira. Waaye ñi naan tam lépp àdduna la yam. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.